Lii Afrikajom Center la woon.
Fii ci biir Afrikajom Center.
Lan moo indi woon Diomaye fii?
Gis nga période bii. Mooy période bi nga xamee ne jàpp nañ Sonko. Ñu bugg def conférence de presse ci bureau kii, bureau ñoom Déthié Fall. Déthié Fall a ngi fi, Gàkkoo ngi fi, waa société civile yëpp a ngi fi. Dama la woon bii rek. Waaw, ñoom ñëpp.
Waaw, parce que photo yi nga ma woon bëri na.
Yacine Fall a ngi fi. Ak ñeneen ak ñeneen, ak daam kii, ah, kii nekk borom la net yi.
Waaw, elle est députée maintenant.
Voilà, mu ngoog. Moom ma nga woon foofu. Donc ci la ñu doon nekk di waxtaan, seet nan la ñuy def ba nga xam ne aussi dañu leen di jàppale par rapport ak yelleef ak ñi nga xam ni kii nañu ak liberté yi nga xam ne fii sax lañ doon waxtaane ba nga xam ne dimbale nañ ba dem Nations Unies. Man dem naa ba Nations Unies, dem naa ba Nations Unies wax.
C'était après 2021 ça.
Fii c'est après, c'est ay 2022, 2023. 2022 la sax.
Ok, parce que Pape Lay, avant image bii nii. Ñu gis, waaw.
Donc pour dire que ñun, Afrikajom Center, chaque fois que état nga xam état moo amee doole, état la moo amee puissance, état moo amee sañ-sañ, te état moo mun a def arbitraire te kenn du ci mun dara. Loolu bu amee, ñun ñi nga xam ne ñooy victimes yi, toujours dañuy ñëw suñu bureau depuis temps wu RADDHO ba léegi. Donc dañ leen di recevoir, waxtaan ak ñoom ba pare protéger seen àq ak seen yelleef.